Na ko def noonu, bu mu ci yaakaar bénéfice.
Man nag, président Je tenais vraiment à le féliciter ci suñu ay.
Bu mu ci yaakaar waaw góor. Mais sa xarit bi nag, maa ngi koy masawu, Cheikh Ousmane.
Cheikh Ousmane Touré.
Mu ngi doog a xam waa Pastef, parce que moom ba mu waxee principe wax te la mu wax moo war a am, donte maa ngi moom musuñu d'accord. Mais gis nga ba mu waxee xalaatam la mu gëm, lan moo ko ci fekk? Kacci kacci nangam nangam, ñoom moom xam nga leen. Rakin cag sax mën nañ la ne Macky Sall da laa fay pour yàq la. Soo nekkul góor nag, da ngay reculer waat, daw duggaat ci tur bi. Ñoom seen xam parce que lu tax ñu baadoo la, dañ naan la ku bokk amul génn. Boo xasee dugg dugg nga, amul génn.
Donte ni nag préciser na ni moom du porter candidature, mais jàpp na lu nu mel ci wàllum diplomatie, waaw, war na war a mën a nekk.
Loolu contradictoire la, parce que bu ñu nee diplomatie, ñun Sénégal yëpp ñoo bokk diplomatie bi. Boo nee diplomatie dañoo war a porter candidature Macky, waaye man du ma ko porter, yaa ngi wut porte de sortie. Mooy saaga yi mu ngi def effet. Na nekk góor nag, génn ci yooyu.
Non, góor la, arrêtez.
Ah non, góor da ngay def yi fu góor.
Il faut pas dire ça.
Man bu ma waxee, du ma def xaaj di wax xaaj.
Mais jàpp nga ni candidature.
Man su ma xasee wax Sénégal daa war a def lii rek, ci laa bokk, ndax Sénégalais la. War sax Cheikh Ousmane gi nuroo nag Guinéen, waaye du Guinéen.
C'est un Sénégalais Mais Mais ñu tëj, non, man jàpp naa ni tey jii candidature Macky Sall, ñu ñëpp ko war a porter.
Caaxaan baaxul nag, caaxaan baaxul. Yow loolu d'accord ci sax ak moom. Waaw, léegi loolu léegi moom li tax mu jël kon moom suñu diplomatie bi moom bokku ci. Moo tax man la contradictoire bi, suñu diplomatie bi moom bokku ci. Léegi moom diplomatie bokku kon, c'est-à-dire que moom guinéen la wala malien la wala
Mais candidature ba ak fi mu toll nii ak li ñuy wax ci sondage yi nii, am na position bu baax et que président fa mu nekk nii moom mooy favori bi.
C'est le meilleur candidat au monde. Président Macky Sall, c'est le meilleur candidat au monde.
Waaye comme déposé.
Te li ci gën a neex mooy moom musul laaj.
Waaye comme c'est officiel. Léegi mën naa delluwaat ginnaaw ci benn laaj bu ma la laajoon bi ngay doog a jógee Maroc. Dama la laajoon ni la ndax ci waxtaan bi ngeen waxtaan, waxoon na la li nga xamante ni moo di bëgg-bëggam ngir jiite li nga xamante ni nekk secrétaire général bu Nations Unies. Mais aussi ndax waxoon na la bëgg-bëggam ci ëllëgu Sénégal, ndax dellu si waat en 2029 ak yu ni mel.
Li wér te wóor daal, moom bokk na ci lim ma wax mooy ñee waa Union africaine, ñoom ñoo bëgg mu nekk candidat.
Loolu waxoon na la.
Te loolu wax na ma ko, wax na ko Yirim. Moom musu ko bëgg, musu ko laaj, musul toog benn yoon ne dama bëgg a jiite Nations Unies. Ka Afrique waroon am candidat, ay africain yu gëm seen bopp, bëgg seen bopp, dem ne ko président Macky, dañoo bëgg nga ñëw nekk candidat wu Afrique. Moo tax nga gis Afrique am benn candidat. Nee nañ léegi 41 pays sur 54 ñi ngi soutenir candidature Macky Sall. Sénégal nag bu ci bokkul mooy gàcce gu rëy. Te képp ku soutenirul candidature Macky Sall fii ci Sénégal, bul supporter Sénégal buy dem coupe du monde.
D'accord. Alors beneen mbir bu ñeel ba tey ci actualité, muy coppite ñu bëgg indi ci article L29 ak L30 bu code électoral bi. À rappeler que nag bi lépp proposition de loi modifiant la loi numéro 2021-35 du 23 juillet 2021 portant code électoral, ki ko porté bokk na ci Mohamed Ayib Daffé di président groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes, Say Cissé, Fatou Ba, Saliou John ak Ismaïla ak Abdoul Won, en tout cas ak ñeneen député yi nga xamante ni ñi ngi ci majorité bi. Ñoom li ñu bëgg moo di yi lépp coppite ñeel li nga xamante ni moom moo di gën a ñoŋalaat, mais également gën a leeral li nga xamante ni moom moo di conditions yi ñuy tëral ci bokkum ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di seen inscription.
Loi bi Pastef, loi bi Sonko rek moo tax ñu defar ko ah.
Ah, yow ci sa gis-gis.
Loolu moo am, Sonko kese moo tax ñu koy defar. Te loi kenn du ko tëggal kenn nit. Te conseil constitutionnel la ngi noonu. Ñun yàkkamti, amuñu problème parce que mënuñoo bind loi. Loolu jarul sonn, mënuñoo bind loi.
Da nga jàpp ni loi bi dafa am ay failles?
Dañoo mënta bind ñii loi bu ñu fi bind am na faay yi ñu fi dugal yëpp am faay di yenn yi opposition bi ñoo bañ a recours rek.
Ah, mais bii mun na ci nekk exception.
Waaw, baax na ba mu egg. Opposition bi de ñoo ngi fi.
Mais bii bu jàllee, da nga jàpp ni sa.
Yor seen yi même bu jàllee, Sonko moom mënul gagné fii.
Mais et Barthélémy Dias dans cette affaire? Moom Yàgg na wax ni moom bu Sonko bokkee day bokk.
Waaw, ñooñu ñëpp.
Kon loi bi moom bu su jàllee moom dina ci.
Barthélémy Dias condamnation 2027 la yam.
Dina ci bénéficier wu.
2027 bii ñu jëm la yam di. Jeex na di moom dañ ko exclure woon temporairement ci fichier bi. Sonko nag bosam 2029 lay jeex, le 4 janvier 2029, fekk ñu boucler liste électorale, boucler candidat yëpp, moom du mën a ñëw. Xanaa 2034 lay xaar.
Mais su coppite bi jàllee?
Waaw, bu coppite bi jàllee, Sonko mën na ñëw bokk. Man dama bëgg sa Sonko dem élection fa yow. Waaw, Sonko nu mu tudd sax, ni mu def Sénégalais yi nii, faaw mu dellu ci urne ya. Sénégalais yi xam nga tax Sonko dem ci urne ya baax, du mën a daw après, parce que suñu voté rek tendance yi guddi, bu ñu nee Sonko gañewut, ki favorable day tëj lu frontière yi. Te Sonko bu bokkul mën na bàyyi ba campagne mu rocceeku daw.
Sonko daa war a bokk.
Non, la lay daw yow tamit am de arrête d'être Dramatique.
Yaa ngi fi, du maa ngi fi. Sonko mii du ku toog ci réew mi di affronter.
Exagéré.
Sonko mii du kuy toog ci réew mi di affronter la justice.
Mais Sonko su bokkee moom baalu ni mel dina wóor na si ñeneen participants yi.
Déggoo ma la, sénégalais yi far wu participants yi de, sénégalais yi ñoo yor seeni carte. Ousmane Sonko jaayoon leen benn projet boo xam ne c'est escroquerie politique. Sénégalais yi dem nañ ba xam ne nag kii dañoo escroquer, ñu koy xaar ca virage ba. Moo tax ma bëgg Sonko yàlla na bokk bañ egg ca.
Kon daal coppite bi ànd nga ci.
Non, coppite gi ànduma ci.
Non, nee nga da nga bëgg mu bokk. Loolu kese.
Waaw, bëgg naa mu bokk, mais nag buñ ko jaarale ci
Soo jàppee ni coppite bi c'est uniquement Pour faire partie.
nii ñu koy defee baaxut. Maanaam nañ ko def référendum, nañ ko def référendum, sénégalais yëpp joxe seen xalaat. Booboo gën a gaaw ci ngay xam ndax Sonko sénégalais bëgg nañ koo falam déet. Nañ ko def référendum rek. Waaw.
Mais sànq laaj naa la ci sortie bu mu defoon ci Donald Trump, mais taxawoo ci.
Xam nga Non, dégg boobu, xam nga sortie bi amul xorom la, moo tax taxawuma ci. Amul bopp, amul kenn.
Ah waaye jur na Jur na polémique de.
Non, sénégalais yee ko jox polémique rek. Américain da nga dégg ñu réagir ci wala?
Déedéet, dégguma ko.
Parce que xamuñu Sonko.
Balistique de l'Iran, ça n'a pas été atteint.
Xamuñu ko di Bàyyiwuñ ko xel. Sénégalais yi ñoo fi bëgg a nekk ñami waxal xamuñu kii wax kan la.
Imposer à l'Iran de renoncer à tout programme nucléaire, civil comme militaire, n'est pas un objectif atteint.
Caaxaan baaxul.
Aucun des objectifs n'a été atteint.
Xamuñu ko de.
Et pourtant, le monde est plongé dans un chaos que rien ne justifie.
Kon buñ ñu ko forcer benn.
Ngay tàggatool.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Vraiment bég naa lool retrouver la.
Waaw, maa la gën a bég.
Sànq nag maa ngi lay fàttali seede yu rafet yi Abou Diallo doon def ci yow ci bi mu la
Abu ku baax la. Nitu kese la nag Abu Diallo. Xol lay bëggee moom. Xol lay bëggee, xol lay bàyyee. Bokkut ak sama saar yi, ñun dañuy calculer di teg ay xel. Xam nga ñun ay waga lañ te Abu sëriñ la. Ku baax la Abu Diallo. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier moom. Abu yàlla dogal moom mu bëggal mu boppam.
Il est bien, Abou Diallo.
Ma koy wax ne sëriñam ba nuyu na ko, demoon naa seeti ko, sëriñ Moustapha Al Amin. Waaw, wax dëgg yàlla. Ci ziar général bi. Seeti naa ko, yàlla defal ma tawféex. Dama doon dem kër sëñ Moustapha, dajeeg moom ci tali bi.
Macha Allah.
Mu ànd ak garde corps yi ndiiraan bi, li garde corps yi bari, taalibe yi ndiiraan bi yëpp xàmmee na ma ci biir nit ñi ba téye ma. Taxaw waxtaan ak man, ma koy nuyu, sëriñ Moustapha ku baax. Waaw, boo ko xoolee rek xam ne nit ku sell la, ku baax. Yàlla na ko yàlla may fanu gudd gudd, mu dund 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 ba doyal.
Allahumma amiin.
Di ndokkeele Abou Diallo taxawaay bi mu am ci Tiwaawoon. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Di nuyu activistes yi. Activiste kër Macky Sall yi, parce que ñoom dañoo sonn ci man, parce que ñoom dem nañ ba jàpp ne sax man damaa bokk ci parti bi. Fu ñu ma jàppee, ñoom ñoo ci gën a sonn, ay booy ñoom fils de Macky. Ay ñoom Ba Jaxate, ñoom Bapullo. ñoom Mati ak Yakin Diop.
Abdoulaye Yakhine Diop, le républicain.
Contre baax yaay. Ak ñoom Ba Jaxate. Maanaam dañuy sonn ci man ba nga xam ne Ak waa Papi Kane moom maa ngi koy nuyu.
Papi Kane, Papi Kane. Pico.
Vraiment ku baax la, ku actif nag. Nga xam ne Macky Sall li mu manqué woon ay jamono.
Yakin de keroog bi ñu refusé suñu aide à la presse bi. Ah.
Merci, naa fa taxaw, xaaral.
Yakin de lañ ci gis.
Waa xaaral, dama bëgg fii mu leer. Fii laay toog Sénégal 7, ñëpp dégg ko. Sénégal laay waxal nag, ba ci ñi doon aide, séddale aide bi. Képp ku ne sa Sénégal 7 dafa manqué benn këyit wala benn facture wala benn signature, day fen. Ku ko wax nag laa la wax, ñi mboolem ku ko wax xaajalewu ma. Ku ne la Sénégal 7 manqué na benn këyit, li may wax nag engagé Sénégal 7, donte fii laa koy waxee, ndax fii parole bi dafa libre. Ku ne invité nañ ko fi mu wax. Dama ne fii laa ko waxee te dinaa ko waxee feneen. Ku ne la Sénégal 7 manqué na benn këyit wala benn signature wala benn point wala virgule, day fen. Léegi nag xaalis bañ jël sédd ñeneen ñi ba ko, loolu lañ war a indi ay leeral ñoom. Mais ku ne la Sénégal 7 benn këyit bi gën a tuuti manqué na ci lam déposé, waxul dëgg.
Man de wax fa dëgg neex yàlla, lu ñu mel xibaar gi bi ma ko jotee, choc bu rëy laa ci amoon. Pourquoi? Parce que ñoom bi ñuy doog a toog, à travers jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication, li ñu njëkk def moo di defaraat li nga xamante ni moo di ëttu kër yéenekaay yi.
Voilà.
Ci boobule jamono nag bëri na ay patron de presse yu jàppoon ni sax kenn warul dem soumettre ci seen bëgg-bëgg, kenn warul dem Waaye ñun def nañ ko en tant que républicain yu gën li nga xamante ni moo di Dem déposer, ñu bokk nag ci télé yi nga xamante ni wala ci groupe yi nga xam dañ leen nangul ni ñii nag nekk nañ en règle.
Man de waxoon naa ne bu fa kenn dem. Ah, yéen tamit yéen tooñ seen bopp de. Caaxaane ministre boobu ngeen koy wuyu.
Ba tax ñu bokk ca li nga xamante ni moom moo di ci liste ya. Maintenant nag koo xamante ni nangul nga ko ni nekk na en règle ba mu bokk ca liste ya, gisuma luy war a mun a justifier nga jox ñee bàyyi ñële.
Est-ce que du ngeer a fi ñëw?
Rawatina Sénégal 7, taxawaay bi nga xamante ni yàgg na ko am ci espace médiatique bi.
Est-ce que du ba ma fi duggee ba léegi ngeen am
Rawatina taxawaay bi nga xamante ni jëmale na ko ci ñoom ci jamono bi ñu nekk ci opposition bi ba di leen abal fii suñu espace ñu fi am seen jërëm Waaw.
ay conférence de presse. Moo tax lu bon baaxul. Nit ku bon kenn du ko encouragé ci la muy def.
Parce que ñoom ay nit ñu bon lañu woon, dajaloo di naxaate.
Mais c'est-à-dire, xam nga ñun.
Waaw, du ngeen ko foog.
Taxawaay boobu, saa yu ko defee, Saa yu ko defee, yow mi suba boo soxla.
leen ci dara. Yéen da ngeen doon équilibré rek.